لا يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا يا لا يا لا يا لا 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 لا.
Fii naka laa koy waxee sama waa kër nan te bu toll ni muskalaf bu toll ni man. Ah déet waay, yëpp ñàkk fayda yooyu kenn du ma si dégg waay. Kaw def waaye Ahmed laa koy njëkk a wax. Mais moom góor la, ñun moom ay doom la, ñu métti métti dañu ko comprendre, mu neex leen mu naqari leen laa yemal. Man kay gaynde bi kay gaynde gi mu nga xamante ne Jackie Chan moo ko jàngal at bi mu dóor, man kooku ma jaaxal. Bàyyi ma oo Ahmed togg mayen bi. Ok, nu laay def. Bon, Ahmed. Ahmed. Bon.
Ah, père bi moom lan la ma war a wooyee si naaj bu tàng bi?
Ahmed, nee naa la nga kaay. Ahmed, wax naa la bon quoi.
Père, maa ngi nii, yegg naa.
Ñëwal.
Waaw père.
Ahmed, yow lan moo tax à chaque fois Ahmed su ma la woowee faaw suma xol bi jóg?
Mais père, lu xew tey da ngay neexal sama tur bi nii? Man dinaa dégg façon woote nii.
Ahmed, toogal. Bon. Ahmed, seetlu woo changement si man?
Si, c'était nu ma wooyee, ça fait longtemps. Loolu gis naa ko dëgg si yow, franchement.
Dëgg la Ahmed, tey damay waxtaan ak yow, du ma waxtaan ak yow doom ak baay de. Damay waxtaan ak yow si entre góor ak góor. Ahmed, seetlu woo ne kër gi dafa wéet?
Kër gi si.
Te Ahmed, yow jotoo koo takk jabar. Kon nag.
Waa père, waxal.
Ahmed, dinaa wax. Sa yaay, xam nga sa yaay gaynde la. Te sa yaay Jackie Chan moo ko jàngal dóor. Comprendre nga?
Waa père, waxal rek, maa ngi lay dégg.
Te sa yaay ku mu dóor, gis nga temps lu mu fiy def. Ahmed, damay takk ñaareel.
Takk ñaareel?
Hey, ay Ahmed, Ahmed, ñaareel lay takk nga naan looy yuuxu ni. Ahmed, sa baay ngay weej, yow sa bopp nga nar a weeji. Ahmed, damay takk ñaareel. Gis nga sa yaay su doon xool, su doon jël asib sax di ma ko sotti, dina takk ñaareel. Xam nga doom nawle la, te yow yaay sama taaw. Kon su may takk jabar war naa la wax ne naa takk ñaareel. Léegi nag wax ma si sa xalaat rek, te bu mu gudd te bu mu lii.
Voilà, man.
Ahmed, sa ñaar yooyu téye ko quoi, sa papa ngay waxal nii de, ñàkkuma fayda.
Man sama kilifa nga, te jullit nga, te jullit suñu diine may na ko mu tàkk ba ñeenti soxna. Mais soo ñëwee tey nga ne danga bëgg a takkaat ñaareel, man loolu du ma am lu ma siy wax, parce que sama kilifa nga, damay ànd ak yow. Waaye lenn laa bëgg mooy jàmm bu nekk si kër gi, su ñëwee jàmm boobu continuer. Je suis mal placé nag pour di la wax loolu, mais dama la koy wax, dama la koy xelal nii rek pour su ñëwee.
Sa baay doo ko jàngal nu muy yoree jabar wala nu muy war a gérer këram. Sama kër maa ko moom, gaño gi maa koy takk. Oh, doy na, jógal, c'est fini.
Père, dama bàyyi ma yëgali sama.
Ahmed, jógal, jeex na. Ku nga nangu nga ne baax na, ñëmal.
Waaw père, maa ngi dem.
Ahmed, yow kañ nga may bàyyee wax père?
Ah papa, mais dama wax kan mooy sama tante ma xam.
Xam nga lu séeréer naan bella ñaamel, bés ba di nga ko xam. Ahmed, wacca sama man laa bi à chaque fois man ràkk la, ah man jom. Ciao.
Ba bés bi incha Allah.
Ci xaama ñëw woo sama doomu nday Aïcha. Ci xaw ma sax nan laa koy annoncé nouvelle bi, mais garaawut, bàyyi rek ma camouflé.
Sama doomu ndey. Allo.
Allo.
Waa jànku.
Waa Aïcha.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi noos?
Noos bu yem rek.
Waa, dafa am benn nouvelle bu ma la bëggoon a annoncé.
Ah, je t'écoute. Lan? Tu te maries? Attends, je ne crois pas. Kañ?
Fan yii rek, fan yii rek, du yàgg dara, incha Allah.
Mais attends, c'est impossible, tu te maries maintenant? Ah, oui, je comprends. Ouais, je ne sais pas, je te souhaite heureux ménage, d'avoir tout ce que tu veux dans ta vie. Je ne sais pas si ça de choses-là, parce qu'en ce moment-là, je suis choquée.
Waa, loolu la Yàlla dogal. Mais yow, lan moo ciy sa xalaat?
Non, je ne sais pas quoi dire. Mais après tout nag, maa ngi lay ñaanal loo bëgg sa àdduna, Yàlla la ko Yàlla dafa, yaa ko xam daal.
Waa, amin, amin, amin. Waa, fàtte naa laa wax, sa takk bi du doon fii de, sama kër nijaay fee lay doon, incha Allah. Waaw, d'accord. Ok, ciao.
Waaw, mais sama waa ji, si loo ne gaayen?
Waa, gis nga, maa ngi nii rek, xam nga, jóge ko daanu rek ak ñàkk solo nii, yaa ma gën a xam.
Namu naa la ko.
Bilaay, maa raw rek.
Da nga jàppal bàyyi rek.
Jàppal ba yaa ngi nii rek, comme que instant yii moom tu es là.
Ah waa, gis nga, maa ngi nii.
Mais sinon, à part ça, naka préparation à activité genre Korité bi?
Gis nga, Korité bi gaayen mooy loolu, ñu ngi koy préparé. Booy, wax nga dëgg, man waroon naa woo sama tons bi nii, am lu ma ko envoyé.
Mbadou.
Caaxaan, xam naa instant yi su ma woowee day yuuxu.
Ah, Non, dëkk bi dafa taxaw de.
gars yi instant yi dëkk bi ñëpp a Ñëpp a soxla instant yi.
Walaay, taxaw.
yàlla Bàyyi ma jéem ko seen gars yi.
Yàlla baax na, xëy na Yàlla dina indiwaat lépp si jàmm.
Waaw, mais allo tons, si loo ne? Tons, namu naa la. Yaa ngi si jàmm? Waaye wuy ma tons, comme suukaru koor gi jotul ñëw, dama waxoon dama lay envoyé dara quoi, comme ça nga mun ko suturloo ci korité beeg yooyu noonu. Waaw, baax na, waaw. Maa la koy envoyé léegi si Orange Money bi, wala yëpp yëpp bi sax baax na, waaw.
Ok, waaw, si Orange Money boobu. Waaw, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw. Merci beaucoup, jarbaat waay. Waaw, waaw, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla balaay déwén ci heure bii nga am ay millions millions. Waaw daal, léegi maa ngi nii kay, si yoon bi laa nekk dem si Orange Money bi. Waaw, baax na. Jërë ngeen jëf waay.
Waaw, baax na tons, jërëjëf tons. Waaw, nuyul ma xale incha Allah.
Jëf waay. Waaw kay.
Ok, merci beaucoup. Excuse-moi.
Non, amul solo, ñëw.
Paa yi moom, xam nga, yaa ma gën a xam.
Ouais, c'est les parents.
Mooy loolu.
Mooy loolu la.
Tey du fanaan fi de.
Kon di nga ko fekkee, di nga ko gëm.
Déggalu ma la wax xanaa. Fii laay korité.
Waaw, baax na.
Tey seen korité bi day neex de, ndek de boo añ ba pare rek day am affaire bu ñuul boobu nga xam boo ko tëjee mu naan cus.
Coca ngay wax ni.
Ah, boobu nga xamante ne day naan cus rek, day saxaar rek, te boo ko naanee frigo bi naan nii.
Gis nga loolu coca la. Bousso, yaa ngi fi bëgg a motal weer. Bousso, mosoo fexe, mosoo fexe ba yeewu.
Loolu du yeewu.
Gis nga man bi ma doon door a jóge dëkk ba di si fii, xam nga lu ñuy wax naan de taas.
Man la Njaay. Maay borom dëkk bi te dama bëri doole. Salaamaaleykum.
Waa.
Na nga def?
Ni nga ñëwee neex na di.
Oui, parce que tey dama bëri doole.
Mbaalu.
Man la Njaay intercontinentalement ranjang contemporairement.
Yaata Njaay farawaat de Njaay. Ne woon naa la yow yaa tiré woon 370 balles ca troisième guerre ba, nijaay. Yaa rey ñëpp.
Fat.
Lan la?
Waa Njaay, yow looy mel ni
Fatou, war naa la nga bàyyi trois personnes yi. Waaw, war ma xale yi, jógal. Tey dama nekk ci sawarte. Bousso, Jógal suma place.
Bousso. Ahmed.
Naam yaay.
Kaa leen.
Yow mel ni njàppaan.
D'accord. C'est vrai.
Kii loo ko xas-xas doo am jëkkër bu mel ni bii de.
Jamais.
Noiro bu mel nii doo ko am.
Non, bàyyil noiro bi.
Ebeno. Maa juum. Macha Allah. Nijaay nag tey da ngaa kontaan.
Tey dama loo xoolal na xale yi ñëw, lu waay joxoñ ma ne ko.
Kii nijaay man ni ma joxoñ.
Loo joxoñ ma ne ko.
Ah, baax na. Doo wax li nga joxoñ.
Yow looy joxoñ yow?
Ba ma ñëw toog nii sama wetu yaay sax.
Xam nga lan laa bëgg. Ah yow.
Waxal, maa ngi lay dégg.
Mooy xale jigéen ñi affaire yooyu ñuy def seen loxo yi rek te muy gudd nga xam ne bu ma la ko nii.
Waaye yow kii rey na ma di yow.
Koo sewee da lay wax.
Waaw, loolu laa bëgg rek.
Amee yow kii gaañu ma.
Gaañu la nijaay yow tamit.
Lu mu bëgg rek laa wax de. Ak mooy affaire yooyu ñuy rëdd fii nii.
Bousso mi ngi bëgg a bëri.
Ak luy xet xet xet.
Xef de la lay wax ni.
Waaw, wax na dëgg, gis nga sama doomu wëllëre boobu noonu kii te mu nekk ci kii bi fii.
Xam nga pispa ngay wax, pispa.
Exactement.
Ah, kooku di dem mu kap xam.
Da ko mën.
Mu kap bi.
Make up, make up.
Yow loolu dina la jàpp de.
Loolu rek mooy liggéeyam.
Bu sox.
Xam nga nag jigéen dàqu la waaye dangaa dof bu soo.
Loolu rek mooy liggéeyam.
Bu soo DP la, waaw.
Xam nga lan laa bëgg.
Ah.
Studio laa bëgg.
Si jow la.
Studio.
Yow lay doyee photo? Xanaa sa mobile bi dafa mënul photo.
Non papa, studio fu ñuy priser sound, fu ñuy génnee sound. Ak rappeurs yi fu ñuy dem pour génnee seen sound.
Yow Ahmed, yaa ngi sa yëfu ñàkk jom yooyu ba tey.
Nijaay, loolu ñàkk fay ndax nga génne woy sax nga woy ñu si. Ba tey.
Bu baax.
Njaay.
Nijaay, yow ba tey xam nga man waxaguma la ma la bëgg.
Waaw.
Ay nijaay, ci korité bi xam nga lan laa bëgg. Nijaay, 70 ginaar. Ma roof leen cat ba cat, koñ ba koñ. Ma tibbal waa koñ bi yëpp.
Fatou, est-ce que xam nga ne roof jigu la?
Ah nijaay.
Fatou, fii nga fi roof sandi fi sama 5000. Fatou, man dinaa la jox xaalis bi roof.
Nijaay, roof boobu ak bii du benn, bii korité la nijaay. Ak jesneer buy jar 300 000.
Papa, jox ko.
Eh bàyyi ma, damay wax. Nijaay, loolu laa bëgg. Ñu niroole ko nag.
300 000.
Ah waaw.
Waa fan.
Noppil yow, borode fur yooyu lañ lay jëndal.
Yaay tey tàng nga de.
Te ngeen ba pare.
Nijaay, teg nañ ba tey.
Wax ngeen ba ku nekk noppi.
Bu yàgg.
Léegi koy teg man.
Yaay teg.
Ok, mais Aïssa.
Bu am jom.
Aïssa fàttali nañ ko di wax ci, mais garaawul, kooku sama tipo la.
Korité bu mel nii nijaay giñ naa ko dund nag.
Waa fan, dangaa kontaan nii.
Yow rek.
Yow noppi yow.
Yow miy dégg mu
Boo kontaan xam nga foo jëm.
Xam naa bi nga juddoo ba tey defoo ko.
Ma rët laa wax de.
Yow dimbale ma.
Yow bu soo yow si pispa laa la yóbbu, pispa make up rek lay def.
Ma rët laa wax.
Waaw, ba tey soo leen ko di nga kontaan.
Ah nijaay, looy seet? Nijaay, seet baa ngi bëgg a yàgg.
Ahmed, yow loo waxati woon?
Studio laa bëgg quoi.
Yow.
Nijaay, man jël ne 300 000, yow 300 000, ñu niroo ko ak 70 ginaar.
Muy 600 000. Yow.
Man xale jigéen ñi ñuy def rek naan.
Doy na, doy na, doy na.
Nijaay nag, ah nijaay, sama sa yaram tàng na nag nijaay.
Ay waay, ku ma woon mi waay.
Te ay millions nga wàccee. Ii 500.
Waa Ahmed, lii du téeméer.
Ku ma woon mi waay. Ay ku ma woon mi. Lii Yàlla bu ko Yàlla def dëgg waay. Ay waay, Yàlla bu ko Yàlla def dëgg waay.
Nijaay, yow doo ma ne dañ laa tafu de.
Ay waay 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 waay.
Ay waay, tas yaakaar.
Ay waay.
Man sama sama rët bi nag.
Ay waay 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 waay, kan moom moo mi waay. Ay waay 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 ma rek. Ay waay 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 waay.
Père, xaalis bi kay yemul foofu.
Jooy leen, jooy leen. Lu waay mun jooyal.
Lu tax du ma jooy?
Jooy leen bu baax.
Eh père, père bu def lii. Père, xaalis yegul fi nii, xaalis jarul lii père.
Ay waay, kan moom moo mi waay.
Père.
Ah, tuuti sama yaakaar waay. Ay waay waay waay, tuuti sama yaakaar waay. Man chaque jour, chaque jour ma am demee déception.